Asalaamaaleykum soxna si, noo def?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama alhamdulilah, may sant Yàlla.
Noo tudd ak foo dëkk?
Khadija Camara, Grand Dakar laa dëkk.
Grand Dakar.
Naam.
Khadija, tey ñëwoon nga julli si it, macha Allah. Noo gisee ak wala noo déggee xutba imaam bi?
Macha Allah, xutba bi deful lu dul neex, comme niñ koy waxee, comme que jour fête la. Dugg na ci xol yi, te li mu wax yaakaar naa ne am na solo lool, te nit ñi déggee nañ ko ak xel, macha Allah, parce que xutba bi waxul lu dul ci réalité ak actualité bi, macha Allah daal.
Réalité ak actualité bi, yow tamit en tant que jeune, parce que jeunesse bi sax la gën a waxal, ndax tey jii ñu ngi ñuy ñaax ci ñu gën a fonk seeni waajur ak ñu moytu tamit ay corruption ak ay riba.
Naam, waaw, loolu moom duñu def lu dul di ko si gën a appuyer, parce que waajur dafa nekk loo xam ne, comme ni ko olof di waxee, waajur dafa nekk kenn si ñoo xam ne ni mooy maanaam ku leen topp yow, yaakaar naa ne sa aljana dina yomb. Te suñuy kilifa lañ, donc duñu waruñoo def lu dul rafetal jëm ci ñoom, comme ni ñu ko digalee borom bi subhanahu wa taala ak suñu yonent bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy roy. Moo tax waajur daal def dañ ko war a topp, di ko déggal, di rafetal di jëm ci ñoom.
Soxna Khadija, yàgg ngaa jullee ci bërëb bi?
Naam, yàgg na kay.
Waa fii nii ma gisee tey ren mbooloo mi ñëwee, est-ce que yaakaar nga nit ñi danañ dem ba xajati fi?
Non, sànq rek loolu laa doon wax. Wax dëgg fa Yàlla, alhamdulilah la ñuy wax, parce que bu ñu doon commencé melu woon nii, te tey moom mbooloo mi macha Allah, loolu day wane que ni jeunesse bi mi ngi gën a yeewu, ñi ngi gën a jàng, ñi ngi gën a xam, ñi ngi gën a góorgóorlu ci seen diine. Alhamdulilah rek, ala kulli xaal, di ñaan Yàlla mu gën a dolli, te gëm nañu incha Allah fii ak tabaski sax gëw ma ni fii dina doon lu ñu xaj, te yaakaar naa ni borom bi mën na ko, te ñu ngi ko koy ñaan incha Allah.
Mais li ma jaaxal mooy Dakar, est-ce que amatina terrain bu mag?
Ah, bu boobaa dañuy jéem a farlu rek incha Allah, parce que terrain bi peut-être dina yomb daal, peut-être Yàlla xewalam ëpp na loolu yëpp, dañ koy ñaan borom bi subhanahu wa taala.
Jërëjëf soxna Khadija.
Aywa, barakallahu fiikum, yàlla na Yàlla fay te yokk leen.
Amiin. Ba tey ñu ngi ci julli korite gi, ñu ngi jàkkaarloog benn soxna si yiw. Soxna si, ziar nañ la, noo tudd?
Maa ngi leen di delloo ziar, maa ngi tudd Khadija Kouyaté.
Khadija, yaa ngi woon ci julli gi, déglu nga xutba imaam, noo jàngatee xutba bi?
Macha Allah, xutba bi nekk na xutba ba nga xamante ne am na solo, parce que daf ñuy fàttali gannaaw weer koor gi jeex na, jullit bi la mu war a nekk taxawaayam. Bu mu yaakaar ni que ni weer koor bi jeex na rek que ni jaamu Yàlla jeex na, déedéet, dafa war a continuer gën a persister. Nit ki daan na julli ci weeru koor gi, respecté ay waxtu juróomam, dem ci jumaa yi di julli, di xiyaam, di taraawi. Kon weer koor gi warul jàll rek mu ne daf koy bàyyi, daf cee war a gën a assidu, gën a tamit di jokk mbokkam yi, di joxe dimbali néew yi, dimbali ñi nga xamante ne mooy ñi waay néew doole yi, jàppale leen bu baax a baax, continuer li nga xamante ne mooy ci ay jaamu Yàlla am.
Yow yàgg nga di jullee fii?
Waaw.
Julli gi mbaa dina xajati fii, ndax dafa mel ne yéen ndaw ñi dama ngeen a gën a takkulee, gën a fonk seen diine.
Macha Allah, lii de bu fekkee dafa continuer comme nii, am nañ njort bu rafet que ni amaana benn jamono dina toll fi nga xamante ne duñu mën a xaj fii nii.
Yow en tant que jigéen, yaay nga wala futur yaay, imaam bi mu ngi wax ci xale yi léegi ñu gën a fonk seen waajur ak di jokk mbokk, ndax suñu société bi actuellement dafa mel ne lu xaw a rafle loolu.
Macha Allah, comme ni ko imaam bi waxee, soo gisee loolu noonu gën a yokk jamono jii nii, bokk na ci li nga xamante ne mooy téléphone yi. Léegi da ngay gis ñi nga xamante ne temps bi ñu waroon passé ak seeni ay njaboot wala seeni ay soxna wala seeni ay parents, léegi ñu ngi ci téléphone bi, ñu ngi ci TikTok yi wala ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Loolu tax na ba léegi loolu noonu mën a gën a am li nga xamante ne mooy dagg.
Macha Allah, léegi yow yaa jiite comité bi wala lan?
Waaw, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee nii, yaa daf ñoo nattoo, ñun lañ teg côté ci kaw côté jigéen ñi, man maay amira bi fii nii.
Macha Allah, léegi yéen ay ñaata membre ngeen, yéen jigéen ñi nekk ci comité bi?
Macha Allah, fii nag moom bu fekkee wàllum korite dafa nekk wala wàllum tabaski, doo mën a distinguer ñaata nit lañ fii nii, parce que day am ñi nga xamante ne dañuy ñëw porter volontaire pour jàpp ci liggéey bi kii mu mën a gën a jaar yoon daal. Day am différents secteurs, comme waa Castor dañuy ñëw, waa Grand Yoff, waa Xaar Yàlla, waa Grand Dakar, waa Liberté, waa Ñaatali, yoonu yëpp dañuy ñëw. Moo tax ba doo mën a ràññee ñaata nit ñooy ñi nga xamante ne dañuy nekk fii nii wàllum organisation bi.
Kon yow ay ñaata at a ngi nii yaa ngi nekk fii, yaa ngi jullee fii?
Macha Allah, yàgg na trop de moom.
Yàgg na trop. Boobu yaa ngi gën a nekk tout tànk.
Maa ngi gën a nekk tout tànk, waaw.
Waaw, macha Allah, soxna Khadija, jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen remercier bu baax. Yal na Yàlla gën a taxaw, yàggal taxawaay bi.
Amiin.
Am na solo. Yàlla mi nga xam te ne moo am seen fayo, yal na leen fayal boppam. Jazakumullahu xayran. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah. Mbokk mi, ziar nañ la, ñu ngi ci tey bésu it. Noo gisee julli gi tey?
Waaw, dañuy sant borom subhaanahu wa taala rek, moom mi nga xam ne may nañu fekkee weeru koor, woor ko ba mu jeex, fekkee julli ci. Donc di ci am mbégte rek, day sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla lépp lu ñu def ci koor gi Yàlla nangul ñu ko.
Noo jàngatee tey xutba imaam bi, déglu nga ko ba mu jeex, lan nga ci gën a jàpp?
Waaw, macha Allah, xutba bi am na solo, xutba am na solo, ndax fu mu toll nii lim ci jàpp moom mooy li mu wax ni moom jullit bi moom ñaari mbir moo fi nekk, mooy alquran ak sunna, ci loolu la nar a téye. Donc jàpp ci alquran, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu soo buggee mucc loolu moo lay muccal.
Noo gisee nag ñun ñëpp di ay jullit ñu toll na Sénégal di am ay ñaari kori, ñaari julli, loolu ndax buñ waxtaanoon déglante ndax loolu yëpp duñ ko mën a tënk ci benn
Waaw, noonu la nar a demee, parce que fu mu toll nii li xew Sénégal, Sénégal rek la xew. Soo xoolee Sénégal rek la xew, soo demee ci monde islamique bi pratiquement ni réew yëpp ñoo jullandoo benn julli. Donc pour lan ñun waa Sénégal mënuñu ko def? Donc duñu nar a waxtaan toog, donc indi dalil yi, su ko defee ñu xool weer su feeñee ñu wari, su feeñee ñu wor. Loolu nar a demee incha Allah. Maanaam diina loolu la daal, diina ay tegtal la, tegtal yoon sa sam loolu la fi bàyyi, donc ci loolu nañ nar a wëy, dañoo topp nit, waaw, topp yoon salaaw salaam, loolu mooy ñu muccal.
Jërëjëf. Waaw, ay tegtal la. Imaam bi gis naa ko ci biir xutba bi mu ngi waxtaane tamit corruption ak riba. Noo ko gisee? Mu dafa mel ne bëri na ci société bi.
Waaw, dafa bëri nag, loolu dafa bëri, ndax fu mu toll nii nit ñi ñu ñuy wutee alal ñoom nañ ko wut rek, xamuñu rafet na, xamuñu ñaaw, xamuñu dagan na, xamuñu dagu na. Loolu riba moom day delloo société ginnaaw, ñu ko Yàlla waxee rek suratul Baqara, riba moom day delloo, riba moom baaxul. Te loolu daf fi bëri, dafa bëri banque yi ñuy jëflante ak nit ñi ak riba, même loolu banque yi sax foo dem di nga fekk riba. Te tey jii loolu waruñu daal, dañu nar a gën a góorgóorlu, surtout jullit yi ñu nar a jàppalante, xool daal soo fi li ñu ne finance islamique bi ñu gën ci def ay jéego, su ko defee daal ñu mun ci mucc daal.
Muy ñaax aussi ndaw ñi pour ñu gën a fonk seen waajur yi. Loolu dafa mel ne suñ société lu muy gën a dem, xale yi léegi dafa mel ne dañuy xaw a doyadal tuuti seeni waajur.
Waaw, loolu crise la aussi, loolu crise la ci xale yi, parce que fu mu toll nii déperdition bi dafa bëri. Ensuite xale yi maanaam wormaal ñu seen waajur yi, waajur yi aussi d'une part dafa am benn démission buñ ci gis daal, ñu fuite de responsable dañuy bàyyeeku.
Waaw, fuite de responsabilité.
Donc loolu yëpp li ko waral mooy tey jii suñu delloon ci diine, incha Allah, yar xale yi ci diine, yaakaar naa ne loolu war nañ ci mën a mucc daal.
Jërëjëf sëñ bi, macha Allah, jërëjëf. Ziar di la tatagal ci kori gi. Noo gisee tey julli gi ak xutba imaam bi, noo ko jàngatee?
Alhamdulilah, di njëkk ñu sant Yàlla subhanahu wa taala ñu may ñu fekkee at ren, di ko ñaanal lépp luñ ko jaamu ci koor gi mu néew mu bari, Yàlla subhanahu wa taala nangu. Alhamdulilah, comme ni ko imam waxee rek, dëgg Yàlla jàngat bu bari lañ ci am, dëgg Yàlla ak sujet yu abordé yëpp, dëgg Yàlla macha Allah, boo gisee ñaaxaat nañu ñu gën a delluwaat suñu borom subhanahu wa taala. Ñaaxaat nañ tamit ñu roy ci yoon sa sallam ci suñu di bépp jaamu Yàlla. Ñaax nañ tamit ñu ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu, gën a fonk suñuy waajur, fonk suñuy jegeñaale, même donte comme ni mu ko waxee rek, donte mbokk moo xam ne sax daf la dagg nga jëm ko jege, ndax loolu mooy finalité bi, wax dëgg Yàlla.
Surtout loolu.
Ndax ku la jokk nga jokk ko sax mën nañ ne da ngeen a fayante bor, waaye ku la dagg nga jokk ko, def naa yow mi koy jege sax yaa koy gën a ëpp tuyaaba.
C'est ça.
Kon wax dëgg Yàlla lu ñu gën a frappé ci xutba imam, wallahi Yàlla rek moo tax muy wax, moo tax muy wax mooy jege bi ngay jege say bokk. Ndax wax dëgg Yàlla nit bu la ñëpp a bàyyee te say mbokk beddiwuñ la, wallahi am nga lépp, waaye bu la ñëpp bàyyee say mbedd beddi la, da ngay wéet. Wax dëgg Yàlla loolu moom bokk na ci ñu gën a frappé ci xutba imam.
Est-ce que ñun jullit yi jotul ñu waxtaan, ndax réew moo xam ne Sénégal du réew mu rëy ba ay ñaari korite di fi am ak ñaari tabaski, est-ce que jàngat bi kiiwul ñu toog waxtaan fi mu toll nii?
Ah, loolu de wax dëgg Yàlla pour ñu daf ñuy wax dëgg Yàlla daf ñuy métti trop, ndax réew mu toll ni Sénégal, wax dëgg Yàlla dans le monde, su ma juumulee dans le monde ñoom rek ñooy korite suba, ñoo xam ne dëgg ñoom rek ñooy korite suba, ñoom rek ñooy korite suba, wax dëgg Yàlla. Te it maanaam loolu du fi gaaw a jóge, ñaan nañ Yàlla nag mu gaaw fee jóge, mais du fi gaaw a jóge, ndax loolu moo ñu mag, moo ñu mag ñëpp. Ñun nag wax jiit, wallahi jiit na jullit ji, Te nekkal na lu ñu metti trop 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 trop.
Jiitu na juddu yi daal.
Suñu sañoon, wax dëgg Yàlla, bés buñ ne weer yi feeñ na fu mu mënti nekk, loolu nag xaw ma naka lay yombee. Du yomb nag, wax dëgg Yàlla, du yomb, du yomb, ndax xam nga li ñuy bu ñu yëkkatoo ne dóorandoo, wax dëgg Yàlla, rëkk ba day dal.
Waaw, du yomb de. Kon daal problème sans solution la.
Sans wax dëgg Yàlla, yaa ko wax, wax dëgg Yàlla, sans solution. Ñaan nañ Yàlla mu yombal leen ñu loolu. Wax dëgg Yàlla, suñu kilifa toogaat, xoolaat, toogaat seen taxawaay, xool ñi nekk seen ginnaaw ñoom. Ndax dëgg Yàlla, li ñuy njaboote moo leen ëpp fuuf, wax dëgg Yàlla. Ndax koo ci bien sûr, bien sûr, wax dëgg Yàlla.
Bërëb bi yàgg nga fiy ji fi jullee, mais dafa mel ne tey mbooloo mi moom dafa daa yokk lool.
Waaw, ndax tey wax dëgg Yàlla, man bi ma dama daan defaat, dama daan teel a ñëw, dama daan dox sax damay tardé presque 9 heures.
Waaw.
Def naa su ma dama jàpp ne 9 heures, 9 heures la ñuy julli, mais bi ma ñëwee 9 heures et demi te boo gisee sax imam dafa xaw a tardé. Mais wallahi bi muy avant muy ñëw sax ñu ngi naan ci ginnaaw fi jigéen ñi jullee mi ngi commencé fees na, gars yi boobu nañ ndax ni ñu doon renforcer. Xëy na nag bërëb bi moo xaw a ndaw, mais man wallahi maa ngi doon xalaat sax naan dinaa ko wax Amir, ndax lii man fii nii dina jafe nag ñu am beneen bërëb bu gën a jege fii, mais fii moom wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla bu non wallahi loolu moom loolu dañ ci sant Yàlla, wax dëgg Yàlla dañ ci sant Yàlla bu baax a baax,
Waaw. Wut beneen, waaw, ba yombul de, waaw, yombul. Dina dem ba mbooloo mi dootu fi xaj. Ndeysaan. Loolu wane na ne tamit ndaw ñi dañoo gën a dugg ci diine gi léegi.
bu baax a baax, bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Xëy na nii wax jee bari nii rek, mais ndaw ñi am na ñoo xam ne dañoo xippi seen bët, dañoo xippi seen bët, wax dëgg Yàlla, te xam nañ lu baax ak lu bon.
Jàmbaar lañ de. Waaw. Ndeysaan.
Xëy na nag mën nañu xaw a sàggan, mën nañu xaw a sàggan, mais ay jàmbar lañ.
Jaay.
Nañu ñaan Yàlla nangul ñu, Yàlla sàmmal ñu suñuy ndaw, ndax ku ñu sàmmal say ndaw bu ëllëgee doo jaaxle.
Amin, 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 amin.
Mais bu say ndaw sàgganee rek, wax dëgg Yàlla, doy na war daal.
Incha Allah.
Waaye Yàlla nangul, Yàlla nangul, Yàlla nangul.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.